Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxee fajaru dimaas mooy ànd ak yéen ci Min Kunoosi Sunna. Min Kunoosi Sunna ay jataay la yoo xam ne dafa jëm ci njàngaleem alayhi salaatu wasalaam mim daan jàngal xeet wi. Léeg-léeg Min Kunoosi Sunna ñëw ci jàngale aw doxalin, léeg-léeg mu ñëw jàngale ak ñaan. Bind bi mu weesu danoo nekkoon ci kuy tukki lu muy wax. Waaw, kuy tukki lu muy wax, mu di la sunu borom waxoon tabaaraka wa taala. Sunu tukki bu ñu toogee ca lañu war ba jekk, ñu sabbal ko, bàkk ko ba noppi ne subhaana la si saxar lana haada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munxalibun. Waaw, loolu lañ daan wax. Sunu bindu tey mu ngi jëm ci kii tukki, su fekkee li muy war avion la, bu jógee lu muy wax. Bu fekkee avion la buy wàcc lu muy wax. Bu fekkee day tukki ci avion, bu avion biy jóg lan lay wax? Bu fekkee dafa tukki ci avion, bu avion bi wàcc lan lay wax? Bu dee ci tubaab yi, bu avion jógee xëy na duñu wax dara, waaye bu wàcc bu ne cëpp ñéppay tàccu. Waaw, tukkim tubaab bu avion bi ne cirib, tubaab yéppay tàccu. Waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam moom jàngal ab julit moom bu mu bokk ca tàcc ya, na am lu mu wax, na am lu mu wax. Mu ngoog, su ko defee bu lim war jëmee kaw mu am lu mu wax, bu jëmee suuf bu dee wàcc mu am lu mu wax. Waaw, te it su fekkee lim war mi ngi jóg, bu dee kabbar mu bañ a yuuxu ba déranger nit ñi, bu dee wàccit mu bañ a yuuxu ba déranger nit ñi. Jaabir mooy nettali, bokkoon ci ñi daan ànd ak alayhi salaatu salaam, ànd tukki, ànd dem, ànd delsi, ndax léeg-léeg loolu day am. Sunu mag ñi, mag moo ci wax am na ku daan ànd ak moom di tukki, di jàng li muy def ci tukki. Waaw, ndax tukki lu am solo la. Nga ànd ak nit ngeen dem ab tukki, dana tax nga xam ko. Ngeen ànd ñibbisi, dana tax nga xam ko. Jaabir mii daa bokkoon ci ñi daan ànd ak alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne buñ masaana war gëléem mbaa ñu war lañ war, loola ñu war su yéegee montagne ñu kabbar allahu akbar, di ko wax ba mu wàcc montagne ma. Bu duggee ci xur ñu sàbbal yàlla. Kon loolu tam boo jëlee avion mu daw ba mu yàgg mu ne ñokket di jóg, pneu yi laalal dul suuf, nga dañuy allahu akbar, allahu akbar. Bu la neexee wax ko ba mu ñetti yoon, ndax loolu kat wax ju rëy la. Avion ni mu toll, li ciy dem ci bagage, li ciy dem ci aw nit, waaw, jenn waaye toog ca kanam Di bësi bouton, di xëcc ay yëf, di puus ay yëf ba mu ne sojjat wala ba mu ne bëxër ñët. Ndax avion gisaguma avion bi duggal marche arrière di arrière. Moromam otoom moo koy puus. Waaw, moromam otoom bu gàtt te am doole moo koy puus. Puus ko bam jël élan, mu ne ko fii laa mën a yem, daal di ko fay bàyyi. Avion ba daal di raam ndànk, di raam ndànk, di raam ndànk ba ca piste ba, mu walbatiku ne defaru leen. Waaw, mu walbatiku ne defaru leen. Nit ñi defaru, mu daal di daw samp aw xelam, di xelu di xelu di xelu di xelu di xelu ba fi nga xam ne fa lañ ko wax boo fa àggee xelu fa la war a yem. Mu daal di laali bouton, laali yëf, xëcc ay yëf, puus yëf, mu ne sojjet, laalatul suuf léegi. Allahu akbar. Mbokk yi, lu waay wax foofu lu dul allahu akbar rek xamul li xew. Allahu akbar. Waaw, mu ne sojjet, ne sojjet, ne sojjet, ne sojjet ba mu yàgg mu lem tànk ya denc, lem tànk ya denc. Moog nit ñi, moog nit ñi ba mu yàgg ñu indi ndékki. Seetet, ñu indi ndékki. Ndékki ba noppi, gone yu jigéen ñëw ramassé yañ doon ndékkee. Moog ñoom ba mu yàgg ñu indi añ, ñu indi añ. Ñoog moom ba mu yàgg ñu indi reer. Waaw, léegi jullit bi dugg ci avion boobu moom bu kenn waaruwutit moom war naa waaru. Maa yumsikuhunna illa rahman. Waaw, moo tax moom dafa war di ànd ak jëf yu rëy yooyu. Waaye da dem yàgg rek avion bi jékki-jékki ci dawal daal ne defaru leen, maa ngi waaj a wàcc aéroport sàngam. Ñi takkutoon seen tiir nañ ko takk, ñi delloowutoon seen taabal nañ delloo taabal yi ni meloon, ñi wéeru woon nañ toog toog bu jub. Waaw, maa ngi wàcc. Loolu tam boo ko déggee xam ne yaa quelque chose. Léeg-léeg mu ne zone bi ma nekk ci kaw asamaan si zone turbulent la, maanaam fi ma toll avion bi day yëngatu ndax niir yi dañoo bari doole. Kon nag bu ne maa ngi wàcc, mu tàmbali di wàcc. Léegi yonent ba jàngal la day wax subhanallah, cëy sama borom, subhanallah, gàcce ngaalaama sama borom, subhanallah, wiiw sama borom. Waaw, waaye tubaab moom bu ne cëpp rek mu tàcc, mu ne ko baax na. Loolu Jaabir moo ko nettali, Buxaari yu génne na ko, mu nga ci téere Buxaari yi, téere bu wér boobu ginnaaw alxuraanul karim. Abdullahi ibnu Umar it nettali na lu mel noonu. Abdullahi ibnu Umar, maanaam Umar ibnu Xataab mooy baayam, moom tam nettali na lu demee ni ki loolu. Nee na yonente ba alayhi salaatu salaam moo ki soldaaram buñ masaana ànd jëm ca xeex ba, sunu tollee foo xam ne fii montagne la, kabbaru, ñoom ñëpp wax allahu akbar. Bu ñu tollee foo xam ne fii descente la, ñoom ñëpp wax subhanallah. Hadis bi Abu Dawud nettali na ko bi isnaadin saxiix. Waaw, mu ngoog. Fii tam noonu la, léeg-léeg ci dëkk biir dëkk bi rek, Dakar gi, nga jógee Dakar wala nga jóge Fann jël jëm Cambérène, da ngay yéeg ci benn pont wàcc, yéegaat ci beneen wàcc, yéegaat ci beneen wàcc. Da nga fi def naa juróomi pont, yàlla na gën a bari. Bu fekkee dalu ci bu lañ jëm nag, daanaka juróom-ñetti pont daañ ko yéeg wàcc. Waaye boo yéeg ci pont, bu oto bi yéeg ci pont bi, allahu akbar, allahu akbar, ba baa muy wàcc. Su wàccee suufe, subhanallah, subhanallah. Te loolu ki jóge fii ma wax di dem, mbokk yi, yoon wee koy waar. Ki jóge Dakar Jël VDN 3 jëm Daaru Cubb. Waaw, jëm Daaru Cubb bu génne ñàkku rab, yoon wee koy waar. Yoon wi bi ngay départ dangaa romb fu ñuy wax Fann, muy hôpital bi ñuy faje nit ñi, di leen may ay deret, di jël ci nit ñi deret di fa denc. Morgo baa nga fa. Foofu ngay romb. Boo ko rombee da ngay daal di yéeg benn pont. Bi nga yéeg neel allahu akbar, bi ngay wàcc neel subhanallah. Waaye da ngay dem tuuti yéegaat beneen pont, cité kër góor gi. Yàlla na fi góor gi yàgg. Daal demaat tuuti yéegaat beneen pont. Waaw, muy bi nga xam ne mooy am lu jiitu ngay ñëw foire bi. Boo ko rombee tuuti yéegaat beneen pont. Waaw, waaye boo wàccee pont boobu rek xool sa càmmooñ gis ñenn ci ñañ doon faj ca Fann, ñu indi leen foofa rob leen fa muy ay armel. Lu jiitu armel yooyu yaa ngi romb armel yoo xam ne ñoom tam mooy Saint-Lazare ca sa càmmooñ. Moom kon da nga romb daanaka juróomi armel. Armel yooyu, armel Yoof, waaw, nga dem tuuti ñëw ci armel yi Cambérène, mu féete la ndeyjoor. Nga dem tuuti boo duggee daaru ci, boo duggee dëkk ba ñàkkurab, romb armel yi ci sa càmmooñ. Maanaam da ngay rombi armel rek. Waaye daal foofi romb amal loo wax, amal loo wax. Am na ñoo xam ne bu ñu fa rombee nuyu ña ca armel ya, assalaamu aleykum ahla diyaar minal mu'minin wal muslimin, inna insha allahu bikum laahiquun, yaxfir lahu al mustaqdamin minkum wal mustaaxirin, nasalullaha lana wa lakum al aafiya. Waaw, armel li nga fay romb te fekk mooy armel li jullit yi. Moo tax kon Abdullah ibnu Amar nettali loolu ci tukki bi yonent bi. Ba tey nettali na moom Abdullah ibnu Amar mu ne alayhi salaatu salaam keroog ba mu jógee Makka, ngeen baal ma, keroog ba mu jógee almadina al munawwara, waaw, almadinatul munawwara, suñu magum daara ma ndeysaan Siisi Jingi, yàlla na ko yàlla yokk yërmande, Siisi Jingi nee na bu ñuy waxtaan ci, bañ daan waxtaan ci rajo Dunya, day ŋàbb benn kayam bu mag, benn registre, di déglu masque yi ñu yàq ak njuumte yi. Mu ne mun te kon tey nu sonn. Mu ne li ëpp ci ñuy waxtaan duñ wax almadinatul munawwara, dañuy wax madinatul munawwara. Boo dindee al gi nag am na lu muy tekki. Nee na am na ñoo xam ne duñuy wax ashariatu al islamiya, dañuy wax rek shariatul islamiya. Te boo nee shariatul islamiya am na lu muy tekki. Wax na dëgg nag, waaw, wax na dëgg nag, ndax mudaaf ak mudaaf ilay, xabar ak wala ba mubtada xabar, naatoog man'uut, léeg-léeg nun ñuy waxtaan mu di ñu rëcc, mu di ñu rëcc. An naat wal man'uut wala al mubtada wal xabar wala mudaaf ak mudaaf ilayhi. Waaye daal nee na li ëpp ci li ñuy wax al madinatul munawwara, al shariatul islamiya, déedéet, dañuy wax rek madinatul munawwara, shariatul islamiya. Waaw, moo nu ko daan wax ndeysaan. Mu ub parenthèse boobu. Abdullah ibnu Umar nee na ba yonente ba jógee al madinatu munawwara bëgg aji, bëgg umra ji, nee na ñu ànd ak moom. Saa bu yéegee aw tund, maanaam saa bu yéegee fu kawe rek, ñoom ñépp ñu dégg mu naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waaw, Daal ciy teg nag laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daal di ko ciy teg. Alayhi salaatu salaam ànd ak ñoom ñuy dégg muy wax lii. Mu tax fi ne boo demee almadina jóge fa jëm Makka, boo xoolee sa ndeyjoor montagne mu fa nekk, waa dëkk ba dañuy seet ndax bi ngay toll fii oto bi dafa kowe wala daa suufe. Bu fekkee fa nga toll fu kowe la, dañuy bind ca montagne ma ca sa ndeyjoor allahu akbar, nga xam ne boo fa tollee boo ko liiree zikkar nga. Bu fekkee day wàcc ci suuf, ñu bind fa subhanallah, ndax nga xam ne yaa ngi ci descente bi. Ñoom noonu lañ def seen dëkk ba, def ko ci montagne yi mu rafet lool, macha allah, def ko mu nekk aar. Ba pare ñu ngi lay jàngal la yonent ba daan jàngale salawaatullahi wasalaamu alayhi. Su ko defee mu ne aibuuna taibuuna aabiduuna saajiduuna li rabbina xaamiduun. Daal ne sadaqa allahu waada wa nasara abda wa hazama al ahzaaba waxda. Waaw, ndeysaan, ci ñu nekkee Màkka nag ba di ko baamtu, ujaaj yi ànd ak guide bi ñuy baamtu loolu. Waaw, aibuun, waaw, mooy yal nañ dellu si wala boog dellu si nañu. Waaw, taibuun, tuubal sunu borom, aabiduun, jaamu ko, saajiduun, sujjóot li rabbina, xaamiduun, sant ko. Daal ne sadaqallahu waada, la yàlla dige woon def na ko. Ndeysaan, sadaqallahu waada, la yàlla dige woon def na ko. Yaa ngi koy bàkk, laay yàlla li nga dige woon def nga ko. Moo tax ca diggante Safa ak Marwa ngay dégg lu bare bare nit ñi da ko wax. Waaw, sadaqallahu waada, la yàlla dige woon def na ko. Wa nasara abda, dimbale na jaamam bi. Wa hazama al ahzaba waxda, moo dàq coalition ya moom képp. Coalition ya dafa amoon jamono Quraysh ak Bani Hashim ak Abdu Manaf ak Bani Tamim ak koo xam rek ca réewi arab ya, ñépp ñoo defoon benn coalition contre le prophète Muhammad salawatullahi salaamu alayhi. Ñépp, waaw, ñépp, jigéen ñi cotisé, mag ñi cotisé, ndaw ñi cotisé ba noppi ñëw. Ñu def benn coalition boo xam ne bii foo ko takk weesu na ko. Nii coalition yi xewe léegi, yooyu boobaa ko rawoon. Ñu ñëw nag bëgg ñoom ñépp ñu contre yonent bi ndax daaneel ko. Sunu borom ne na keroog ma ne yonent bi tegal sa ngànnaay, ne saaba yi tegal seen ngànnaay, seetaan leen ma mu duma leen. Moom képp moo leen duma, moom alayhi salaatu wasalaam, moom sunu borom tabaaraka wa taala. Bokk na ci buntu boobu te mooy kuy tukki li ngay wax bu fekkee li nga war day jëm kaw, ak li ngay wax bu fekkee li ngay war day jëm suuf. Abu Hurayrata Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi nee na waaye, nee na jenn waaye def na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man de dama jàpp tukki, waaw, dama bëgg a dem Belgique bu subaa. Inni uridu an usafira. Waaw, lu la wax yonent bi, dama bëgg a tukki bu subaa. Daal ne ko fa aw si nii dénk ma, fa aw si nii dénk ma. Mu ne ko alayka bi taqwallah, maa ngi lay dénk ragal yàlla. Kuy tukki day ragal yàlla. La la war ca yoon wa ci ay julli bu mu la faat, la la war ci yoon wa ci rafetal ci ñi nga àndal bu mu la faat, la la war ci moytu jëw bu mu la faat. Waaw, lu lépp alayka bi taqwallah. Booy tukki maa ngi lay dénk, li ma lay njëkk a dénk mooy nga ragal yàlla. Waaw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wa takbiiru ala kulli sharaf. Mu ne ko it del kabbar saabu li nga war yéegee lu kowe, li nga war saabu yéegee lu kowe rek kàbbaral.
Waaw, bu dee avion bu ne déqit ci suuf, kàbbaral ñetti yoon. Bu dee fas nga war, bu yégee montagne, kàbbaral ñetti yoon. Bu dee oto nga war, bu yégee pont wala montagne, kàbbaral ñetti yoon. Mu ne bu del bàyyi xel loolu. Fa lamma walla rajul, bi waa ji tàggoo yonent bi nag ba dem fas yéenee jëli waruwaayam, mu ne allahumma atwi lahu al bu'd wa hawwin alayhi safar. Ndeysaan, yonent bi ñaanal ko, daal ni allahumma atwi lahu al bu'd. Waaw, yàlla tënkal ko guddaayu yoon wi. Waaw, mu ne yàlla tënkal ko guddaayu yoon wi, maanaam na jàppandi. Xam nga yoon wu ñu tënk mooy li nga war bu sawaree yoon wi mën naa gàtt, bu tayee la yoon wi mën naa gudd, mbaa nga paan ci àll bi. Nit jóge fii jëm Thiès war koo def ci une heure de temps, wala jóge fii jëm Ngaabu war ko def ci une heure, 2 heures de temps, 30 minutes, hein, bu paanee def 3 heures de temps, yoon wa gudd na. Waaye bu ko dara jàpput, ah, amul benn ndog, mën naa am yoon wa yem ca képp. Loolu mooy ñaan gi. Waaw, li nga war yàlla bu mu paan, bu dee fas li nga war yàlla bu mu tële, yàlla bu mu xoox. Waaw, mu ne ko wa hawwin ali safar, mu ne ko nga jàppandalal ko tukki. Maanaam tukki yomb na yombut, xit atul min al adab. Léeg-léeg nga jóg ami gàllankoor ci tukki ba, am jafeñ-jafeñ yóonee nii ñaa ngi koy am ci tukki. Bu loolu dañee nag da ngay dem rek daal di tukki mu jeex. Ci buntu boobu ba tey, Abu Musa al Ash'ari ca saxaaba ya la bokkoon ña daan ànd ak alayhi salaatu wasalaam. Abu Musa al Ash'ari borom alxuraan ju neex ji. Waaw, moom la sunu mbokk Jéeri Saar ci Pikin tuddee école am bi Abu Musa al Ash'ari. Yal na yàlla yokk leen wér, moo ko Oustaz Dieng ñoom ak ñam ko àndal ak meer Jaaxa Ture. Abu Musa nee na dañ daan ànd ak yonent bi fii safar, maanaam dañ daan ànd ak moom di tukki. Mu ne yàgg nañoo ànd ak moom di tukki, waaye wa kunna isa asrafna ala waadin hëllalna wa kabbarna. Nee na suñu masaana génn aw xur ba yëg ca montagne ma, ñun ñëpp ñu wax laa ilaha illallah, wax allahu akbar. Waaw, wartafaat aswaatuna, nee na ñu daan wax ci kaw nag ñëpp naan laa ilaha illallah di wax allahu akbar. Mu ne ayuha naas arba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma, waaw, wala xaayiba, innahu maakum innahu samiun qarib. Ngoog nee na bi ñuy kabbar laa ilaaha illallaah ak allahu akbar dañ ko doon wax ca kaw. Waaw, dañ ko doon wax ca kaw. Yonent bi ne wàcce leen seen kàddu, yërëm leen seen bopp. Ki ngeen di woo tëxut, yàlla lay wax kat, ki ngeen di woo tëxut, tëxut te absenté wut. Waaw, ñu ne ko waaw, mu ne leen tëxut absenté wut. Innahu maakum, mi ngi ànd ak yéen. Innahu sami, mi ngi dégg, xariib te jege. Muttafaqun alayhi. Mbokk yi, loolu benn buntu la wala benn bind la woon bu jëm ci tukki. Ñu nekkoon ci kii tukki bu li muy tukkee jëmee kaw lu muy wax, bu jëmee suuf di wàcc lu muy wax. Buñ ko dégloo ñaar yoon jàpp ñett, incha allah indi beneen bind bu bees ci bunt boobu. Ak seen fa war yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ci jaww ji ba yéen waa ginnaaw raay marché waranka mën koo dégg. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.